عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Bokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñuy fas yéene dellusiwaat ci firi saar yi nga xamante ni mooy saar yu tënku yi, yu gàtt yi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko am na ay jëmi jamono. Bu ñu fàttali ko, ñu ngi yamoon fa Yàlla subhanahu wa taala di wax: alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, mooy kiy jax-jaxal ci biir dënnu nit ñi. Tey nag ñuy jël fi muy waxee min al jinnati wan naas, te bokk ci jinne yi, bokk ci jinne yi ak nit ñi. Fii nag Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci làmmiñu arab, mu ne min mooy te bokk, firee mooy te bokk ci wolof. Loole nag dafay leeral, day leeral min boobee di araf boobee dafay leeral. Looloo gën a lënk ci waxu boroom xam-xam yi, waaye nag ak wuute dafa dox ci ñoom seen diggante ci lan lay leeral. Ndax dafay leeral ki nga xamante ni moom day gën a leeral di beral ki nga xamante ni mooy jëx-jëxal. Mooy ni bu ñu ne loolee la, kon boog laay ji li muy tekki mooy ni day beral di leeral kiy jëx-jëxal ci dënnu nit ñi. Moom ñaari kuréel lañu. Kenn ñenn ñi ay jinne lañu, waaye ñenn ñi ay jinne lañu, ñenn ñi ay nit lañu, ñenn ñi ay jinne. Ndaxte seytaane yi léeg-léeg dañuy nekk jinne, waaye seytaane yi day nekk nit. Looloo taxoon Yàlla subhanahu wa taala di wax ci Alquran: shayatin al ins wal jinn, seytaane nit ñi, doomu aadama yi, waaye seytaane jinne yi. Looloo taxoon boroom xam-xam bu mag boobee di magum l'islam boobee di Alxasanul Basri doon wax ni huma seytaanaan, seytaane daal ñaar lañu. Amma seytaanul jinni fa yuwaswisu fi suduri nnaas. Mu ne seytaane bi nga xamante ni moom jinne la, day ñëw ba tolloog dënnu doomu aadama yi di fa jax-jaxal. Mu ne wa amma seytaanul ins fa yati ala niya. Mu ne amma nag seytaane nit ki moom da lay ñëwal rek jaxran la lay ñëwal. Keneen ci magul lislaam yi di Qataada da doon wax ni ci jinne yi dafa am seytaane, waaye ci doomu aadama yi dafa am seytaane. Kon boog na nga muslu ci seytaane nit ñi, doomu aadama yi, waaye nga muslu tamit ci seytaane jinne yi. Kon boog min boobee imma ñu ne dafay leeral kiy jax-jaxal, mooy ni dafa leeral ni kiy jax-jaxal day nekk nit léeg-léeg, saa saa mu nekk jinne. Wala boog ñu ne minal jinnati wan naas, min boobee dafay leeral ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jëx-jëxal, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jëx-jëxal ci seen dënn ñooy ñan.
Mooy ni bu ñu waxee loole, kon aaya bi lu muy tekki mooy ni muslu ci ayub jax-jaxlekat bi nga xamante ni jinne la, day ñëw di jax-jaxal dënn ci dënnu doomu aadama yi, waaye day ñëw di jax-jaxal ci dënnu jinne yi. Kon boog bu ñu ko firee noone, muy ni seytaane jinne bi jax-jaxal yamul rek ci jax-jaxal ci dënnu doomu aadama yi, waaye day jax-jaxal sax jinne yi. Loolu ak wax la, waaye nag li gën a lëng ci ñaari wax yépp mooy ni naas bi ñëw, mooy baat boobee ñu wax naas, mooy alladi yuwaswisu fi suduri naas, kuy jax-jaxal ci biir dënnu nit ñi la wax. Nit mooy doomu aadama. Baat boobu buñ ko waxee doomu aadama lay tekki, tekkul jinne. Kon boog laaya bi min al jinnati wan naas dafay leeral ni kiy jax-jaxal léeg-léeg day nekk nit, waaye léeg-léeg day nekk jinne. Tekkiwul ni ñi ñuy jax-jaxal dañuy nekk nit wala dañuy nekk jinne, déedéet. Li tax ñu wax loolee ay mbir yu bari la, ndaxte nag amuñu ak lay ci alquran wala ci sunna boo xamante dafay tekki ni jinne bi jax-jaxal day dem di jax-jaxal sax ci jinne yi. Amuñu loolee, amuñu cib lay. Comme ni ñu amee lay nii jinne bi dina dugg doomu aadama di daw ci yaramam comme deretam nu muy dawee, loolu am nañ ko, yonent bi moo ko wax ci sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bu wet peng. Waaye nag amuñu loolee ci jinne yi, ne jinne bi jax-jaxal day dugg tamit ci jëmmu, ci yaramu jinne yi di leen jax-jaxal, di fa daw comme ni muy seen deret nu muy dawee. Loolu amuñu sab lay. Ak mbir yu bare bare yuy tekki ni fii daal laay ji lu muy wax mooy ni ñi jax-jaxal léeg-léeg doomu aadama la ñuy nekk, léeg-léeg doomu ay nit la ñuy, ay jinne la ñuy nekk. Yokku ci ni bu ñu jëlee baat bi Yàlla wax fii mooy naas, mooy nit, naas la wax. Bu ñu delloo ci cosaanu baat wi, ñu ngi fekk ñu ko tëbbee ci moom ak jinne bokkuñu fu ñu leen tibbee. Boog mu ñu wax bu ñu ne naas, jinne da ciy dugg comme nu doomu aadama da ciy duggee, déedéet, ndax ñaari baat yi bokkuñu fu ñu leen tibbee, lu arab tuddee ishiqaaq mooy fu ñu leen tibbee. Boo seetloo baatu naas boobee fu ñu ko tibbee ci arab mooy inaas wala naws, loo xamante ni day tekki ab lu ñuy gis, ab gis loo xam dañ koy yëg. Moo tax Yàlla waxu ba muy wax ci qissatu Muusa alayhi salaam, mu ne wa anasa min janibi tuuri naara, mu daal di gis ci ak wàll ak fa wàll ci doju tuur, gis foofee ak taal. Amma donc amma baatu jinne, comme ni mu weese woon, ñu ngi ko jëlee ci lu nëbbu, loo xamante ni dafa nëbbu, duñ ko gis. Loolu taxoon Yàlla wax ci Iblis, mu ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Mu ne moom mu ngi leen di gis, moom ak njabootam, te yéen mënoo leen leen gis fa ñu nekk, mënoo leen leen gis fa ñu nekk. Kon boog ci cosaan nit ñi duñu gis jinne yi, waaye yenn ci doomu aadama yi nag dinañ leen gis ci yenn anam yi, ci yenn anam yi, mais ci cosaan ëpp ci nit ñi duñ leen gis. Yàlla day wax di leeral ni jinne yooyu, jinne yi Yàlla da leen bind, Yàlla moo leen bind comme ni nga xamante ni noonu la bindee doomu aadama, bindee ko mboolem mbindaa fan, Yàlla moo leen bind ñoom jinne yi. Yàlla moo wax wa xalaqa al janna min maarijin min naar, mooy ni Yàlla moo binde kii di jinne yi, moo leen bindee ci safara gu xonk coy, xonk coy, xaw a laalaale lenn lu ñuul. Loolu mooy maarij. Te Yàlla nag nettali nañu ci Alquran seeni melokaan yu baree bare, comme tamit yonent bi alayhi salaatu salaam adduna ci ay ahadis yu baree bare, ñu xamal ay mbir yu bare ci jinne yooyu. Bokk na li ñu Alquran ak sunna jàngal moo ni jinne yi dañoo am ay xol, am ay nopp, ami bët. Yàlla mooy wax: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum aadaanun la yasma'uuna biha. Yàlla borom bi mu ne ñun bind nañu ba noppi ngir safara jinne yu bari ak nit, ñu ñeen na leen xol yu dul am dégg-dégg, ak bët yu dul gis, ak i nopp yu dul dégg, ak i nopp yu dul dégg. Te ñëw na ci sunna yonent bi luy beral ni ñoom dañuy lekk, dañuy naan. Yonent bi moo ñu àddul ne neefere yi nga xamante ni mooy neefere bayma yi ak yax yi nga xamante ni nit ñi dañuy lekk yàpp daal di wàcc sànni yax wi. Yonent bi xamal nañ ne ñaar yooyu mooy neefere suñu bàyyi ma yi ak yax yi nga xamante ni moom la ñuy sànni. Mu ne huma taamul jinn, ñooy lekku jinne yi. Yonent bi waxaat tamit ne fa inna shaytaana yakulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, ne seytaane dafay lekkee càmmoñam lay lekkee, moom lay naane. Jinne yi ñoom it ay muskallaf lañu comme nit ñi, mooy ni Yàlla da leen di digal tere leen, comme ñum ñu digalee ay mbir tere ñu ay mbir, noonu la leen ko digalee tere leen ko, gàll ko seen loos. Loolu boroom xam-xam yépp a ci dëppu. Luy tegtale nag ni ñoom Yàlla dafa gàll seen loos, di leen digal di leen tere, tegal leen diine l'islam, ñu war ko topp, war a topp digle yi, bàyyi tere yi, comme ni mu amee, comme ni mu ko defee ci doomu aadama yi. Mooy Yàlla bu muy wax: wa iz zayyana lahum alshaytanu a'malahum qala la ghaliba lakum alyawma min annas wa inni jaarun lakum walamma taraat alfi'atani naqasa ala aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafu allah wallahu shadidu al-iqab. Yàlla muy nettali mu ne fàttalikul ba seytaane rafetale yéeféer ya seeni jëf, ne leen tey kay, tey kenn du leen noot, tey kenn du leen noot. Qala la ghaliba lakum al yawm, tey kenn du leen noot. Wa inni jaarun lakum, la ghaliba lakum min annas wa inni jaarun lakum, tey kenn du leen noot te man maa leen di dimbali, man maa leen di dimbali. Yàlla mu ne waaye ba ñaari kuréel yi jàkkaarloo, dafa dellu ginnaaw moom seytaane, te dafa dellu ginnaaw, daa di daw, daa di wax ni moom seytaane wax yéeféer ñi: man kay dañ naa ci yéen, ndax gis naa lu ngeen gisul. Inni ara ma la tarawna, gis naa li ngeen gisul. Inni axaafu allaha rabbal alamin, te ragal naa Yàlla, te Yàlla ku tar mbugal la, te Yàlla ku tar mbugal la. Walal foofee dafa moom seytaane dafa wax ni moom dafa ragal Yàlla, te dafa ragal mbugalub Yàlla. Mbugal nag buñ ko waxee mooy dañ lay nekk boo bàyyee li la Yàlla digal wala nga def li mu la tere. Te li gën a dëgëral loole lii Abdullah ibn Mas'ud di saxaaba bu mag boobee nettali ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa leen wax ni Ataani daa'i al jinn, mu ne wootekatu jinne yi dafa ñëw. Fa zahabtu maahu fa qara'tu alayhim alquran, ma ànd ak moom dem ca jinne ya jàngal leen lenn ci Quran. Qaala fantalaqa bina, yonent bi nag daa di dem ak saxaaba yi, fa araana, daa di leen wan athaarahum wa athaar niiraanihim, wan leen seeni tànk ak seeni safara yi ñu taaloon. Wa saaluhu zaat, jinne yi ba ñu dajeek yonent bi ñu laaj ko, ñaan ko mbir moo xamante ni moom la ñuy dundee. Wa qaala lakum kullu azmin dukira smullahi alayhi yaqa'u fi aydikum aw farama yakunu laxman, kullu ba'ratin alfun li dawaabikum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ñeel na leen bépp yax boo xamante ni nit ki ba mu koy lekk dafa tudd turu Yàlla. Ci tuddee turu Yàlla, yéen boo leen ci dajee, Yàlla da ciy def yàpp mu fees dell ak yàpp. Te bépp neefere bàyyi ma yi, muy gëléem yi, seen neefere, seen dem àll, seen cabinet day nekk ngooñ ñeel seen warukaay yi, yéen jinne yi. Ah, kon boog loolu day tekk ni yonent bi daga na leen lépp loo xamante ni tudd nañ ko Yàlla, walis nag loo xamante ni tudduñu ci Yàlla. Loolu day wane ni ñoom tamit lu ñu tudd ci Yàlla, loolu la ñu war a lekk, looloo dagan ci ñoom. Ci jinne yi nag am na ay jullit ñoo xamante ni ñu ragal Yàlla lañu, waaye am na ay jullit yoo xamante ni ci ñoom ay kàccoor lañu, ay saay-saay lañu, ay kàccoor lañu, comme ni mu amee ci nit ñi. Am na ci ñoom it yéeféer, comme ni mu amee ci nit ñi ay yéeféer. Yéen Yàlla mooy wax: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinn fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Yàlla mu ne waxal ne solof na ma, am na mbooleem jinne mu déglu bay wax naan ñun dey dégg nañu njàngum alquran mu yéeme, dafay ginde. Alquran boobee dafay ginde jëme ci jub ñub, yahdi ila rushd, ñu daal di koy gëm, ñu daal di koy gëm te duñu bokkaale suñu borom dara, duñu bokkaale suñu borom dara. Yàlla waxaat tamit: wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Yàlla waxal ni am na ci ñun ñu jub, am na it ñu yées loolu, ñu yées loolu. Ñun daal ay kuréel lañu yu limu, ñun daal ay kuréel lañu yu limu. Yàlla waxati: wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma alqasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Yàlla wax ni am na ci ñun ay jullit, minna almuslimun, am na it ci ñun ay tooñkat, wa minna alqasituun, ñun nag ña gëm. Mu ne ñi nga xamante ni dañoo tuub jébbalu seen borom, ñooñoo nekk ñooñoo làmbug jub. Mais tooñkat ya nag ñoom ñoo di mattub safara, ñoo du mattub safara. Borom xam-xam yi nag dañoo dëppoo ñoom ñëpp ni yéefeeru jinne yi safara la ñuy dugg, safara la ñuy dugg, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala moom may wax: udxulu fi umamin qad xalat min qablikum min al jinni wal ins fi nnaar. Yàlla day wax ni ba nit ñi duggee ak safara ak jinne yi, ne da leen wax dugg leen fekki ay xeet ya leen jiitu, xeet yi leen jiitu woon ci ay nit ak i jinne ci safara sax, ci safara sax. Waaw, kon boog seen yéeféer yi dañuy dugg safara. Amma nag tooñkat yi nga ñoo xam ne ci jullit lañu ci ñoom, waaye nag ay kàccoor lañu te fi bàkkaar, Ñooñu dañuy dellu rek ci coobare Yàlla subhanahu wa taala, comme doomu aadama yi. Ñi ku mu soob ci ñoom mu baal la, dugal la ajana, ku mu soob ci ñoom mu mugal la keem sa tooñ fu mu toll, ñu soog lay génne. Ñu ragal nag ci Yàlla ci ñoom, ragal Yàlla, topp Yàlla, tënku ci diine Yàlla bi, moytu tereem yi, jëfe digleem yi. Ñooñu lu gën a wér ci borom waxu borom xam-xam yi mooy ni dañuy dugg ajana. Ajana la ñuy dugg, ndax Yàlla subhanahu wa taala mooy wax ba muy wax ci xurul ayni yooyu nekk biir ajana, te moo dencal ko jaamam yi ko ragali. Mu ne lam yatmithunna insun qablahum wala jaan. Mu ne te mu ne ñoom mooy xurul ayni yooyu ñoo xam ne nit wala jinne musu leen laal, musu leen laal. Waaw, moo ni loolu lu muy tekki mooy ni kon boog ñoom jinne yi bu ñu duggi dañuy dugg àjjana boo laal ci am si soxna yooyu di xurul ayni yooyu. Loolu lay tekki. Am na nag ñenn ci borom xam-xam yi ñuy wax ni ñi ragal Yàlla ci ñoom, ñooñu seen payoor mooy ni Yàlla da leen di def ak pënd la leen di def comme ni mu koy def bàyyi ma yi. Waaye li gën a wér nag mooy ni dañuy dugg àjjana. Fii nag Yàlla subhanahu wa taala dafa jiital mu ne min al jinnati wan naas, te bokk ci jinne yi ak nit ñi. Mu jiital jinne yi. Li tax mu jiital jinne yi, ndaxte lii di jëx-jëxal cosaan bi mu ngi jóge ci jinne, cosaan bi mu ngi jóge ci jinne, looloo tax ñu jiital leen. Lii moo doon li ñu indi woon tey. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci wax mu nekk loo xamante ni lu jub la, mu am njëriñ. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu ñu woor weeru koor goo xamante ni mucc na ayib. Ñu ñaan Yàlla mu musal ñu ci pexeb seytaane, jinne yeeg nit ñi. Pexe bu ñu lal rek Yàlla na ko Yàlla lalli. Lépp lu ñu def pour lor ci doomu aadama yi ci seen diine ak seen aduna, Yàlla na ko Yàlla nasaxal mbee du mujje antu. Yàlla may ñu tawxiid gu leer nañ, bu amul benn gàkk-gàkk, ngëm-ngëm goo xamante ni gu sax ci biir xol yi la, ak lii di yaqin di kóolute goo xamante ni amul lenn luñ ci gaam-gaame. Mu dundal ñu ci diine l'islam, ci sunna yonent bi ak dégginu saxaaba yi ba muy jël suñu bakkeen. Lépp loo xamante ni dafay nekk gàllankoor, yàq suñu diine wala mu wàññi ko, Yàlla nañ ko Yàlla fanqal, soril ñu ko. Lépp loo xamante ni dafa ñu jegeel borom bi subhanahu wa taala ci biir pas-pas, wala muy wax, wala muy jëf, wala muy ay jukko ki ay melokaan, Yàlla nañ ko Yàlla may, yombalal ñu ko, may ñu lépp li nga xamante ni may ñu lii di sellal ci suñuy wax, ci suñuy jëf, ci suñuy pas-pas, ci suñuy jaamu Yàlla yi. Yàlla may ñu sellal, ñu bañ cee ut lenn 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 lu dul nga ma ne borom bi subhanahu wa taala. Yàlla may suñu dëkku jullit ñi, Yàlla may leen jàmm, may leen diine l'islam goo xamante ni bu mucc ayib la, ba mboolem jullit ñëpp tënku ci alquran ak sunna, daal di sànni seen ginnaaw lépp loo xamante ni wute nag alquran ak sunna. Yàlla may jullit ñi ñu namoo seen diine l'islam, di ko béral, di ko dund, bañ ci am benn leen luñ ci rus, wala benn luñ ci am gàcce, wala lenn luñ ci am ragal, wala bañ di jéggaane di toppandoo ñeneen ñu dul jullit ñi, moo xam ci seeni pas-pas, moo xam ci seeni doxalin, moo xam ci seeni jaamu Yàlla, moo xam ci seen tëralin, moo xam ci lu mu mënti doon. Lépp daal lu ñuy def nañ ko tibbee ci alquran bii nga xamante ni moom mooy leer gi Yàlla indi ngir nit ñi tënku ci, niitoo ci ba mën a yegg ci ngërmaneem ak sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam. Yàlla tënku ñu ci alquran, may képp kuy wootee ci diine l'islam ci alquran ak sunna ak lii nga xamante ni moom la yonent bi ak saxaaba yi mu nekkoon, Yàlla daal di lay dëgëral, may la lépp lii di sellal, gën la may xam-xam, gën la may xel gu nay, gën la may lii di sabaat, mooy sax ci loole ba Yàlla moom la, ba Yàlla moom la, nga bañ musal la ci jàll ci yeneen yoon yoo xamante ni du yoonu Yàlla gërëm. Yàlla may jullit ñi ñu ànd dëppoo ñoom ñëpp, seen xol dëppoo ci seen mbir tëralinu diine ak seen doxalinu diine ak seen doxalinu àdduna, lépp nag mu nekk loo xamante ni dafa dëppoog li ñëw ci alquran ak sunna. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.